Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. La pépinière du ministre maire Moustapha Diop, Ndeye Sarr la présidente, mi ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di rafetlu teewaay bi fii tey. Waaw, suñu teewaay bi fii tey, waaye la pépinière dañuy togg ndogu, ndogu débat la ñuy def, dañuy wàcce kaamil aussi 15e jour koor gi. Defoon nañ ko daaw, fekk ko ren, ren di deuxième édition bi, dañ koy yaatal ba mu yaatu, ndax nit moom ci loo nekk, ci looy def ci weeru koor gi, am nga ci fayub Yàlla, sa bopp rek nga ko defal. Kon ñu ngi ci woo ñëpp, di wax ni 11h incha Allah dinañ def wàcce kaamil bi. Wàcce kaamil bi nag, lu ko waral mooy ñaanal suñu ministre maire Moustapha Diop, yen bu biñ ko yen mu oyof loolu, oyof loolu, ndax yen bi rëy na, waaye Yàlla moom moo mën lépp, yal na ko oyofal yen bi. Ñun dinañ ko ñaanal, ñaanal aussi responsable yi nga xam ne ñoo ngi woon ci biir parti bi te Yàlla jëlee leen fi, ku mel ni Fat Tamba, Aïssata Ka ak ñeneen ñoo xam ni xaw ma leen, dinañ boole ñëpp ñaanal leen. Waaw, di ñaanal ñoo xam ni tamit ñoo ngi ci koñ bi tamit, Yàlla defoon def li gën, dinañ leen boole ci ñaan bi ak la pépinière ñi nga xam ne nii suñu ànd bi Yàlla dëgëral ko, yokk taxawaay bi bu baax a baax ba kenn du xaj suñu diggante. La pépinière nag, ku ñëw tey ak ku ñëw suba yëpp benn nga ci. Ñu ngi ci liggéey bi daal, di gën a yaatal affaire yi ba mu yaatu. Di wax aussi ci programme débat bi, dañoo jëm ci législative bi, dinañ ci yaatal bu baax a baax, recensé waat jeunesse bi, encadré waat leen ci côté le ministre maire Moustapha Diop aussi, sensibiliser leen ñu comme ni ñu ko defee woon, ñu toog débat ci, waxtaan ci bu baax a baax. Noonu lay demee. Aussi dinañ togg ndogu, ndogu bi dinañ ko defee ci tali bi, ku nekk gis ci sa bopp. Dinañ yóbbu ci hôpitaux yi, dinañ yóbbu ci jàkka ji. Waaw, ñu am ci ngërëmal Yàlla, ndax moom moo ëpp lépp, ndax moom la askan wi soxla fu mu toll nii, ndax weeru koor dafa nekk lu doy waar. Waaw, am na ñoo xam ne am nañ ko, am na ñoo xam ne amuñu ko, am na ñoo xam ne mën nañ ko, am ñoo xam ne mënuñu ko. Loolu leen defar rek, am nga fayu Yàlla, rëy na lool lool lool. Kon dinañ ci taxaw ci côté boobu, di ci woo ñëpp nag, responsable yëpp, bàyyiwuñu kenn. Bis bi dañ koy bokk ak ñëpp, dinañ ko bokk ak ñëpp. Di ci sant, di gërëm Maram Ndiaye, suñu yaay jooju nga xam ne ba mu jàppee ba tey bawut. Monsieur le ministre maire Moustapha Diop boole kook ñun. Naa aji Samb tamit mi ngi ci conseil, mi ngi ñuy jàppale, mi ngi ñuy taxaw, ñoo ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Di gërëm kii monsieur Laxbus Jaxate, turu la pépinière ci moom la jóge, dañ koy sant di ko gërëm, di wax ne responsable yi nañ ñu xaar, ñoo ngi ñëw, seen carte de soutien dina teew pour ñu jàpp ci bis bi. Xam ne ñun ay ndaw lañu, ñoo ngi engagé wu, am lu ñu gëm. Waaw, am lu ñu gëm. Lu ñu gëm mooy jàppale monsieur le ministre maire Moustapha Diop. Xale yu am engagement di woote tey, xale yoo xam ne gëm nañ seen bopp, xam nañ lu ñu bëgg. Kon nag tey ji bu ñu wootee, war nañoo mën a taxaw, war nañoo mën a jàppale. Ma ñoo ngi santaan ñëpp daal bu baax, di santaan ñëpp, di wax la pépinière bis bi moom suñu bis la, yaatal nañ ko, képp ku ci mën a jàpp rek na nga ñëw. Waaw, di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax, merci.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant. Maa ngi tudd Jaari Saw, dëkk Médina Salaam, bokk ci la pépinière de ministre maire Moustapha Diop. Suñ teewaay fii tey, li ko waral mooy di ni dañu am togg ndog bu ñuy def ci 15e jour koor gi. Yàlla defoon ñu def ko daaw, fekke ren nekk suñu deuxième édition. Ñu ci sant Yàlla bu wér a wér, moom mi ñu may ñu def ko daaw ba fekke waat ko ren, di ci sant bu wér a wér. Di nuyu maire, ministre maire Moustapha Diop, di ko wax ni ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yan bi mu yanu Yàlla na oyof tooy ci moom. Dem nag ñu ngi yëgal suñu bis bi ñëpp, bàyyiwuñu kenn, góor, jigéen, mag, ndaw, bàyyiwuñu kenn. Bépp responsable buy jàppale maire, ministre maire Moustapha Diop rek, ñu ngi lay woo ci suñu bis bi, di leen wax ni bàyyiwuñu kenn daal, na ñëpp ñëw jàppale ñu ci, parce que koor moom ku nekk xam na ci ni lu ci waay def rek sa bopp nga ko defal. Ñu fas yéene ci nag di togg ndogu, di ko bokk ak jaamu Yàlla yi. Duñu bàyyi fenn, hôpitaux yi, ci jàkka yi, ci jumaa yi, duñu bàyyi kenn, fu ci nekk daan fa dem servi. Di ko commencé nag ci suba si ay 11h incha Allah, bu ñu fi Yàlla bàyyee, fas yéene nañ see wàccee kaamil. Buñ paree dooree jëm ci liggéey bi. Képp ku mën a ñëw rek jàppale ñu ci, ñu ngi lay xaar bu soobee Yàlla, bàyyiwuñu kenn incha Allah. Wasalaam.